Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Émission Axiru Zaman bi weesu, ñu ngi doon waxtaan ci ku nekk jéem a dékku situation yooyu dund ak nu mu mënti toll, ci jéem a góorgóorlu ci boo dee ndaw nangoo jàng, boo tollee ci wut nga góorgóorlu ci wut, bañ a weer mbir yi rek ci ay mbir yoo xam ne léeg-léeg du la jural njëriñ, ci divertissement yi nga xam ne ñu ngi ci woo ndaw ñi ci làmbu jeeg football beeg yu ni mel. Au lieu que ngay concentré wu ci divertissement yooyu ñuy yóbbu sa xel, du la jural benn njëriñ lu dul ña ngay dem di leen supporter ngay yokk, waaye yow ma leen di supporter doo ca yokkoo. Nga jéem a seet luy tax nga am développement ci wàllu xel, ci xam-xam ak ci wàllu am-am. Émission Axiru Zaman bi weesu ci loolu lañ doon waxtaan. Tey nag mbokk yi dañuy waxtaan ci mel na xew-xew boo xam ne ni ñuy tënkee waxtaan wi ñu ngi koy tuddee jéggale bu ñu la tooñee wala fayu bu ñu la tooñee, diggante ñaar yooyu, ñaari baat yooyu. Ndax bu ñu la tooñee man ngaa jéggale lu gën ak nga fayu, lan moo ci gën? Ñaar yépp bu ci nekk xamees na ko ci lislaam. Ñu tooñ la nga jéggale, wala ñu tooñ la nga fayu yam ca lañu la tooñ. Beneen bi bu fekkee am na luy dolleeku ci ñaar yooyu mooy jubale nag ñaar ñooñu ci diggante ki tooñ ak kañu tooñ, maanaam ñaar ñu réeroo ngay dox di leen jubale, moom it lu ci lislaam dige ne yool akuk pay. Balaa ñoo ñëw ci texte yi ak li tax ñu tuddee noonu thème bi, dañuy indi lu tax ñu jagleel waxtaanu tey bi thème bii. Dafa am menn mbokk mu nekk ci loxoy yoon di Oustaz Omar Sall. Li ñuy njëkk a def mooy ñaanal ko Yàlla mu génnee ko ci xat-xat yooyu mu nekk. Cheikh Mor dafa am kilifa gu baax ci réew mi ku tudd Cheikhul Hadj Ibrahima Niass. Mu siiwee ci Baye Niass. Sëriñ Fatah Sarr sama mag dafa mos a seeti imam Hassan Cissé, moo nekkoon imaamu ratib bu Medina Baye. Boobu mi ngi liggéey rajo municipal bu Dakar. Mu seeti ko di ko laaj ci jaar-jaaram ba yegsi ci digganteem ak Cheikhul Hadj Ibrahima Niass. Mu nettali benn xisa boo xam ne dama ko jàpp ba tey. Li may wax ay 2006 la xëy na, wala 2005, 2007, diggante yooyu la. Mu ne Baye dafa am ku mu ñàkkoon a déggool ba ñépp xam ko. Xëy na sax bu ma fàttewul ni mu waxee nekkutoon jullit, bu ma fàttewul, ndax kaset bi bi ma ko gëjee dégloog léegi 10 at yi teg na. Bis toog rek, bis jot rek, Baye toog, ñu woo ko ne ko, wala ñu yëgal ko ne ko diw génn na àdduna. Fekk mi ngi jàngale, mu toog ne tekk ba mu yàgg, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci ñi toogoon ak moom mel ne dañoo am yëg-yëgul dafa kontaan wala dafa bég ci lim ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne leen ndax xam ngeen li tax ma sant Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dama làmb sama xol, biñ ma tàggee kii ñëpp xamoon nañ ni ma mel ak moom, waaye ma yëg ne amuma benn ndokk ci sama xol, awma benn ndokk, maanaam yéene ko lii ko dal ci sama xol, loolu lay sant Yàlla. Ñu nit ku nu xam di nga xam ne mbokk mi wuute nañ lu bari ci xalaat, yàgg naa def ay émission di tontu ay waxam depuis 2016 ak léegi, waaye li nuy wuuteeg moom xalaat sunu xol jàppaluñ ko ci yéene ko fii mu dugg. Loolu ñu ngi koy sante Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag kenn matuma ci seede, Yàllaa ma ci mat seede. Mën naa ko wax ci làmmiñ, kuy jàpp mën nga jàpp, ku jàppul mën nga bañ a jàpp, waaye loolu suñu digganteeg suñu borom la. Moo tax ma ubbee laataa may wax li may bëgg a wax, ñaanal ko sunu borom mu génne ko ci xat-xat yi mu nekk. Loolu mooy wane ne yéene wuñ ko xat-xat yi mu nekk. Dafa am loo xam ne danaa ko leeral ñi xamutoon xam. Am na loo xam ne it danaa ko tontu ci ay wax yu jib ci 24 heures yi wala 48 heures yi ñu nekk, ci ku mel ne man ak ñeneen ñu jugoon di dox jàmm ngir jàmm dellu si ci diggante ñi porté plainte ak ki ñu porté plainte. Gannaaw ba ay wax juddoo ci yu bàyyeekoo ci benn wàll gi, muy wàll ki ñu porté plainte, ba ñi porté plainte la ñu maye woon ñu taxaw ci nangu ko, ci ne dinañ retirer plainte bi. Foofu la situation yi toll, danañ ci dikk. Ma waxaat ko, dafa am ñu ko porté plainte di collectif Talibé Tidiane International, am ñuy dox ku mel ne man ma bokk ca, ñu impliqué ma ci, woo ma, danaa wax léegi ni mu tëddee yépp, ba ma dugg ca biir mbir ma, ñu dox ca ba toog am diggante mbokk yi porté woon plainte ak ñi doon dox tànki jàmm. Gannaaw ba ay wax juddoo ci yu bàyyeekoo ci jege ñaale ki ñu porté plainte, ñu koy gérer ay page Facebook am ak bërëbam yooyu muy waxee, nekk ca di wax ba ñi porté woon plainte lañ maye woon ñu taxaw ci nangu ko, téye ko, ne dañuy continuer yoon wi nu jëloon ci dem ak moom ci yoon. Muy lu triste loo xam ne nii laataa may def émission bi nii ci lu yàggul laa soog di yëg bataaxal bu nu bind tasaare ko, wane ne kat toogoon nanu waxtaan ba maye woon nanu, waaye am na ay propos yu ñu gis mu jib te mi ngi tasaaroo fu ne ba am kilifa gu ci dugg, koo xam ne dañ ne kilifa la ku ñu xam di docteur Ahmad Lo, ñu seenu woon mu nekk puso comme ni ko ñoom mbokk yi jugoon di dox doone war a doone, waaye mu toog wax ay wax yoo xam ne nii dafay dellu ci jàppale mbokk mi ci li mu nekk ak it di wane ne ñu ngi koy soutenir ci façon bi mu ko waxee. Koo xam ne dañ ko yóbbu ci yoon, yow ngay kilifa, nee nga xamagoo liñ ko yóbbee ci loon yoon lépp, xamagoo ko, loolu nga wax ci sa wax, ndax loolu avocat yi seen liggéey la. Ahmad Lo mooy wax, avocat yi seen liggéey la. Waaye de bu fekkee ne lii muy wax Allah Allah ne saxul ci sunna niñ koy defee nii, loolu la nañ bind plainte yu bari, ne façon bi mu ko waxee nag leneen la, façon bi mu ko waxee leneen la. Leneen loolu nag moo tàngal xolu ñi seen xol tàng, mu laal seen pas-pas ba nu yóbbu ko ci yoon. Leneen loolu ngay wax, te leneen loolu yow waxoo lu mu. Booy défendre nit kay da ngay jaar ci propos yamu wax, nga ne wax naa lii, su fekkee ne lii mu wax nii, nii mu ko waxee façon bii moo leen métti, waxee naa ko nii, ñoo xam ne kay yaa ngi koy soutenir ca la mu wax, wala nga nangu ne kat ah fii kat njuumte la, Waaye bu fekkoon lii dong la, lii moom lu ma wax la, ñeneen ak ñeneen wax nañu ko, ñu xam ne kat nangu nga ne dafa juum ci waxinam wi, waaye fii nga ci ànd ak moom. Waaye wane ne plainte yi bu fekkee lii la, nañ ko bind mu nekk plainte yu baree bari. Mbokk yi, ma gis ci communiqué bi waxam jooju bokk na ci li yëngalaat seen pas-pas ba nu taxawaat fa nu taxawoon, ak yeneen i propos yoo xam ne ni kenn xamul lan moo fi ñor bañ koy màcc, ni ko wolof yi di waxee. Naka la ab jullit waree am naqar ci mbokki jullitam bu nekk ci jafe-jafe, ay mbokki jullit jóg di dox ak a wax ngir loolu mu génn ca, yow loolu di la déranger, ngay woote woone da ngay dund sunna, da ngay dund alquran ak sunna. Sunna alquran digle fekk diggante bu am ñolti ñolti nga dox ca wax ca ba loola saafaraw, loolu la alquran ak sunna digle. Yow nga ne da nga koy dund waaye jëfe woo ko. Da nga war a fexe bay jëfee alquran ak sunna, mais pas nga koy dund. Te kuy jëfe alquran ak sunna da ngay mel ni mbokk yi jóg sol seen dàll, kenn yónniwu leen, kenn santu leen, xaaruñu kenn, lu dul payig sunu borom lañu séenu ca la ñuy def. Am ay mbokk yu nu gis ne am na réeroo yu dox ci seen diggante, ñuy mbokki jullit ñu yàgg dox ci lu mel noonu, ñu jóg di ca dox di ca wax, nga pare di dal ca kaw ñooñu di wane kenn yónniwu leen, kenn santu leen ko, diw sàkkuwul ñu baal ko tey baal ko suba, wax caa wax a wax a wax ba ña ko baaloon ne baalatuñu ko. Loolu lu ñaaw la te lu ruslu la te lu bon la, lu bon la jëf jooju. Léegi lan moo xew? Li xew ñaar danaa ko éviter, mooy tirer ci ambulance ak tirer ci waaw corbillard. Ñaar yooyu danaa ko éviter, tirer ci ambulance ak tirer ci corbillard. Lan laay tuddee tirer ci ambulance? Mooy malade bu ñuy yóbbu hôpital, ma misaalee ko ku nekk ci xat-xat, may wax ci moom wax joo xam ne nii bu newuloon ca loola mën na maa tontonteeg man, may wax ci moom loo xam ne mënul tontonteeg man. Loolu tirer ci ambulance la. Tirer ci corbillard mooy koo ñàkk a déggool ci xalaat nga bàyyi ba mu faatu ngay wax ci gannaawam, gannaaw ba mu faatoo. Loolu tirer ci corbillard la. Ñaar yooyu dama koy moytandiku. Mbokk mi, li ñuy réeroo réeroo ci ay xalaat, bu nekkee ci xat-xat damay ñaan ba mu génn ca. Après nag bu ñuy wuutewaat ci yeneen xalaat ñu débat ca, ñu wuute ca, ndax mi ngi nekk fu mu ma mën a déggee la may wax, man ma tontu ca la may wax. Waaye li tax may wax wax ji du pour moom mi nekk ci xat-xat yi, damay ñaan Yàlla mu génn ca, delluwaat ci njabootam, delluwaat ci yitteem. Mais li tax may wax wax ji, dafa bari ñuy wax ci mbir mi te xamuñu li xew. Junju naa ko keroog ci émission daayira bi. Bari na ñu jóg naan tooñul kenn, ñu ne ah, nga ne waaw waaw, wax na lii bidaa la, lii du sunna, loolu waruñ cee porter plainte kenn, da nga war a indi say lay, ngay indi plainte. Bu fekkoon loolu kese la, bu fekkoon loolu kese la, defe naa lay yi ak tontu yi ak lañ ca débat ci xam-xam ak lañ ca wax, loolu sénégalais yi doon topp li xew xam nañu ndax tontu nañ ci ci xam-xamam déet. Mbir mi dafa weesu loolu. Dafa am mbokk mu jug am fu mu wax ne fa la bokk, am yeneeni mbokk yum nekkal ci réew mi, ñoom it am fu nu bokk. Te fu mu jugee di firi alquran wala muy xutba wala occasion bu mu am, la ëpp ca la muy wax mooy dal ci kaw ñooñu mu bokkalut gis-gis. Du ko defee xikma, waaye beneen façon la koy defee. Lu jiitu ñu koy xam mu siiw nii, mu defoon benn kaset, kaset boo xam ne daf caa wax ay wax yu bari yoo xam ne dara amu ca, dara amu ca. Kaset boobu keroog bi mu génnee ma jot ci ay 2016 laa njëkk a déglu waxtaan woowu, fekk ba mu koy def yàgg na, mu tàmbali dugg ci réseaux sociaux yi. Nan laa def? Laataa ma cay wax dama yëkkati téléphone ne kar mbokk mi, allo Oustaz Omar Sall, waa man la Makhtar Sarr, dafa am de kaset bu ma gis mi ngi circulé, ñu ne waxtaan wi yaa ko def. Mu ne mu waaw, lu yàgg la de, dañ ko génnewaat léegi. Ma ne waaw, gannaaw génn na, Te ay dënn ciy jóg. La nga ca wax mu nekk ci kaset ba, lu ca baree bari dara wéeru ca, te yow xam nga ko. Li may sàkku mooy nga génn def sortie, nga jéggalu balaa coow li di gën a tasaaroo. Wallahi mu tontu ma ne ma insha Allah dafa am ci lu ma nekk waaye danaa ko def. Ma ne ko baax na. Ma toog di ko déglu, defu ko defu ko, ba ma ne nag jot na pour ma wax ci. Ci laa ci tàmbali def émission Axiru Zaman. 9 émission def naa ko ci cassette boobu. 9 émission Axiru Zaman mi ngi ci internet bi. Ba may toll ci ñaareelu épisode ba jàpp ñett, ci la soog di def sortie. Bi mu defee sortie ne dañ ko bëgg a diaboliser ak société bi, waaye moom offensé wul kenn. Waxtaan woowu mu defoon ba léegi maa ngi ko yor. Kaset ba lan moo ca nekk ba tax mu ne offensé wul kenn, tooñul kenn? Kaset booba noona ci ñii ko yóbbu ci yoon ak yeneen yu topp ca kaset ba lañ dajale yépp yóbbaale ca yoon. Kaset boobu noonu ñii ko yóbbu ci yoon ak lu topp ca kaset ba ba ci li mujj ci kokkali nit naan Allah Allah, façon bi mu ko waxee, sànni sa benn affaire tiim ko, loolu folklore caaxaan la, ku mu naqari deyal. Man dama xamul naka la nit mën a waxee kaay leen ngeen layal ku wax ne lii ngeen di def folklore la, caaxaan, bu la naqaree deyal, ñu ne la kaay layal loolu. Maanaam boo koy layal looy wax? Kaay layal loolu ci alxuraan ak sunna, bu la naqaree deyal, folklore la, caaxaan la. Te ngaa jëfandikoo unsur axaaka zaliman aw mazluma, dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. Ah, wax dëgg fa yàlla nii mu ko waxee day ak tooñ la, nga nangu loolu sax ñu xam ne ku honnête nga. Waaye loolu yëpp amul. Ba mbokk yi jël loolu ak lu ko jiitu woon lu mu jëmee ci tarixa tijaan, jëmee ko ci Cheikhu Tijaan, ñu dajale loolu yóbbu ko ci yoon. Ci lay leeralee balaa mu koo fàtte, balaa maa dugg ci kaset baak yenn propos yi ci nekk. Sëñ Mor, bu mbir mi jibee, bari na ñu ci bàkkaarlu ñoo xam ne wax nañ ci wax yoo xam ne jural na leen bàkkaar yu bari. Mooy man lañ jël moomale ko mbir yi ne man maa dem porter ji plainte. Maanaam ñi dem porter plainte collectif bi ñu ne man la. Sama mag Serigne Fata sax tudd nañ ko ci. Bi mbir yi amee woo na ma di ma laaj, di ma sàkku pour naa ci dox njekk rek ngir mbir yi ñu teg ko ci suuf. Bi ma ko waxee ci biir wax ji mu ne ah kon de maa ngi lay jéggalu. Ma ne ko ah ci lan? Mu ne ndax léegi de ci ginnaaw am na fu ñu dugal kàddu gi ñëpp di ca wax, man wax naa ca ba wax ca loo xam ne nii waruma koo wax, ndax dañoo tegoon ne yow dangaa bokk ci ñi yóbbu plainte bi. Ma daal di ree noppi, mu coupé, ne ko baal naa la àq. Ndekete loolu tasaaroo na fu baree baree bari. Makhtar Sarr, Makhtar Sarr porte plainte, porte plainte. Man ku ma porte plainte Sénégal du réer du nëbb. Ahmed Cissé laa porte plainte bu yàggul ci turu aar daara, loolu siiw na. Plainte ba dama ko porté ba noppi déposé plainte bi ak ñi ma àndaloon, ñu def déclaration. Journaliste yi ca buntu tribunal ba la ñu ma fekk, ñu def déclaration, àdduna bépp jot ci. Man mënuma porter plainte nit ku siiw ba noppi muy nëbb, ñu naan moo ko defam defunu defu ko. Loolu ay nit ñu bari bàkkaarlu nañ ci, wax ci lu waxuwul, waaye yooyu noonu jàll. Loolu lu ma doon leeral la, wane ne man maa ngi bokk ci Abnaa wa Hadrati Tijaaniya. Sama mag Serigne Fata mooy responsable moral bi, ku tudd Khalifa Silla mooy président bi, ku tudd Maguette Ndiaye mooy présidente bi. Kuréel boobu bi propos yi bàyyeekoo ci mbokk mi, communiqué lañ bind, fa lañ yem. Communiqué naqarlu, dénoncé. En tant que ñuy organiser ay xadaratul juma, ngay mokke loolu ñuy def di wane ne folklore la, caaxaan la, comme naqari deyal. Kuréel ba communiqué lañ def, fa la ñu yem. Xëy na mënoon nañoo teg beneen jéego def li mbokk yi def, waaye foofu lañu yem. Collectif bu tudd Taalibe Tidiane International ak yeneen i plainte yoo xam ne individuel la yu ci am. Démb laa soog di xam ne plainte yi ñu déposé ndekete mat na 10 plainte ak nangam yu ñu déposé. Collectif bi benn la ci ñooñu. Collectif boobu wax dëgg fa yàlla Man mosuma caa bokk. Xam naa nag ñenn nat ci collectif ba ña ca nekk. Loolu baax nañu leeral ko ngir ñiy bàkkaarlu ci loolu seen bàkkaar ñu tuub ko te bañ a amaat yeneen i bàkkaar ci di ma adressé ama sama bokk wala sama yóbbu plainte. Lan moo xewoon lu jiitu woon? Soo ko toppee ay propos yu baree bari la. Mbokk mi dafa yàgg def waxtaan woo xam ne ba léegi tuubul lam ca wax, réccuwu ko, baaluwul. Waaye yow mi ne tooñul kenn, déglul kàddu gi nga ne ma tooñ la wala lii du tooñ. Cheikh Tidiane Serif radiallahu taala anhu, ku tudd Muhammad ay baayam, ku tudd Aïcha mooy yaayam, ñaar ñi ñoo ko jur, Muhammad, Aïcha. Mu juddoo ca Aynu Maadi. Bi mu amee 7 at la mokkal alquranul karim, tàmbalee jàng fiq. 11 at ñaar sëriñam bi ko doon jàngal ci la faatu. 16 at yaayam ak baayam ci la faatu. 21 at lu nuy jàng ci téere yi Yàlla dimbale ko mu peeg ko. Mi ngi dund 80 ans la dund, faatu, ñu denc ko fii ci Fès, fa la dundam jeexee. Ngóor sii ne Cheikh Tidiane mii ma wax nii ne bi mu amee 7 at la mokkal alxuraan, nee nañ chrétien la woon bu tudd Michel. Xonetal sa digganteeg sa boroom, nga wax sa digganteeg sa boroom ne lii tooñ la wala du tooñ. Léegi bu fekkee nee nga du tooñ, waa d'accord, dafa wax dëgg, indil dëgg ci livre yan ñoo saxal loolu, historien yan ñoo saxal loolu, fan lañu bind, ñan ñoo wax, ñan ñoo saxal ne chrétien la woon bu tuddoon Michel. Ñu ne lii tooñ la, nga ne déedéet du tooñ, layal leen ko ci alquran ak sunna. Man de ba kaset ba génnee ay émission laa def, wallaay émission yooyu ma ca defoon bari nañu ci gindeekoo de ci kàttanu Yàlla. Bàkkoowuma ko nag, waaye émission yi man ba léegi dama cay dellu di nafar. Yàlla xam na ko, man dama cay dellu, man mi ko defoon di nafar. Ku déglu émission yi da nga xam ndax tontu nañoon ci xam-xam wala masuñ tontu ci xam-xam. Mën naa wax ne gannaaw Yàlla émission yooyu ma defoon moo defal ñu bari ci tiijaan yi ba ñu bàyyi mu sedd. Xam naa ci man mi wax xam naa ci dara. Yemul ci loolu, mu ne tiijaan yi am na ci ñoo xam ne du ñu julli tàkkusaan, tàkkusaan duñ ko julli. Cheikh Tidiane mu ne Jawharatul Kamal dafa signante pacte ak jinne yi ñu jox ko. Pacte ba fan la ko signé, ban année la signé pacte bi, fan lañ ko signé, ban àll la woon wala ban ron garab wala néeg wala fan la signé pacte boobu jinne yi. Propos yi ku ko génnee ci sa làmmiñ jëmee ko ci nit, jëmee ko ci mbooloo. Man Makhtar Sarr ma nekk Tidiane, man Makhtar Sarr, baat boobu lu raar ngeen koy dégg mu génn sama làmmiñ. Man Makhtar Sarr ma nekk Tidiane, nit déglu na ma 7 at woo ma di ma laaj loo doon. Ba maa ngi def émission jataayu lislaam ci Seneweb, di ma woo di ma laaj foo bokk. Ma ne ko taalibe Cheikh Tidiane laa. Mu ne damaa mës a dégg ci say wax di for te du ma tàdd sa benn waxtaan ba xam ban kuréel nga bokk. Ma ne ko tooguma di wax ak àdduna di leen wax fi ma bokk, waaye li Yàlla wax, li Rasul laay wax, li borom xam-xam yi wax laay wax. Sama émission jeex ma dem ñibbi. Man ma bokk ci kuréel boobu, nga ne man kuréel bii ma bokk am na ci ñoo xam ne du ñu julli tàkkusaan, ut ne ay sabab moo tax du ñu julli tàkkusaan. Ñun kuréel bi ñu ëpp ci kuréel bi buñ jullee tàkkusaan la ñuy wasifa, buñ jullee tàkkusaan la ñuy wasifa, ñii buñ jullee timis la ñuy wasifa. Yi ngay def ci ay wérdu mënoo ko def lu dul gannaaw farata, boo jullee ba noppi nga koy def. Li benn exemple la buy wane ne ki naan tooñ amul luy tooñ. Gannaaw bi yeneen topp na ci ay propos yoo xam ne jib na ba yegsi ci lii nag. Ñaar moo taxawoon, ñaar bi lii amee mooy dem fajal ko sa bopp, te ñim ko wax ci ñoom mën nañ ko, mën nañoo dem fajal ko seen bopp. Ndax Sénégal boo xoolee cartographie Sénégal, taalibe Tijaani ñoo fi ëpp. Sénégal boo dajale population bi ni ñu toll yépp, kuréel bii mu jël wa adressé seen kilifa ak seen tarixa lii ñoo fi ëpp. Kon buñ jugoon ne ñu ngi koy faj, defe naa benn ngont ëpp na ca. Waaye loolu ku ko defoon lan lay jur ci société bi? Mooy loi dana dal ci sa kaw, Moral tamit dana dal ci sa kaw, société bi danañ la yedd ne kenn warul fajal boppam. Ñooñu jóg ne léegi dañuy dem ci yoon. Waaw, man mi nga xam ne nii yóbbuwuma ko ci yoon, soo ma tànn la woon ci ñaari, dama naan la boo ko mënta jéggal, demal nga porter ko plainte, ndax loolu mooy yoon bu légal ci réew mi. Ñi naan plainte warutoon a am yépp, na ngeen mesurer situation yi fi mu tolloon, ñaar yooyu moo nekkoon lu possible. Ñetteel bi mooy ñi jéggalee loolu méttiwu leen ñu jéggale, wala métti na leen ñu mën a jéggale. Ñaar ñoo taxawoon, ñenn ñi mooy identifier, xam fi mu dëkk, xam fa muy dem di fa defee waxtaan, ñu dal ci kaw. Bii bu boobaa kan moo koy rafetlu? Kan moo koy rafetlu? Wala ñu ne ah, réew mi kat boo amee lu la métti da ngay dem ci yoon, lu la yoon may nga jël, lu mu la xañ nga xam ne xañ na la ko. Ñii dem yóbbu ko ci yoon kat lii la ñu def, fa la seen degré toll ngir fajee ko seen pas-pas bu nu laal. Loolu kenn du leen ko bañal, des leen koy nangul. Léegi ci gàttal, Cheikh Mor, bi pelante bi duggee ba nu woo mbokk mi téye ko, man Makhtar Sarr mi yàgg a jiyotloo ay xalaat ak mbokk mii, nañ dellu sama page Facebook la ma fa bind. Dama bind ne Cheikh Tidiane mii mu tuddee chrétien, tarixaam mu tuddee ko Zikariya caaxaan lawraadiya, tarixa boobu de laa jàpp mu wulli sama xol, mu wulli sama xol man ba yéenewu ma ko safaan, yéenewu ma ko benn jullit. Ba tax na may sàkku ci mbokk yi ñu bàyyi mu sedd, ndax ñu téye ko yokkul dara tarixa bi, ñu bàyyi ko wàññiwul dara tarixa bi. Lii de laa bind. Waaw, koo yàgg wuuteel xalaat, mu yàgg jam sa pas-pas, nga yàgg tontonteeg moom, bu demee ba lu mel nii mu dund ci, bu fekkoon ne yow da nga topp sa bakkan wala la nga nekk du dëgg, da nga naan na caabi ja dammu na fa dee. Man su ma amoon position boobu noonu le danañ comprendre, dana am sax ñu ne da ah waaw moom kay kon c'est normal ndax moom dafa yàgg wuuteeg moom. Waaye man mu mën a taxaw ci bi mu tàngee inda sadmatil ula, ma sàkku ñu teg ci suuf mu sedd. Kon jàpp naa ba tey sama benn mbokki jullit bu may woowaat di ko raisonner pour na dellu si. Taxul ma sikkal wala ma yedd ña la yóbbu ci yoon de, ñaan rek laa def, ñaan leen, dama leen ñaan, waxuma leen waru leen ko def, waxuma nangam, ndax xam naa ne def gi moo fànq dal ci kawam gi, kon def gi moo gën muy porter plainte buñ mënta jéggale. Pas-pas boobu ma am ca laa nekk ca ba mbokk mu tudd Abdoulaye Ndaw di rakk imam Alioune Badara Ndaw ne ma kar téléphone, lañ wax yëpp duma ko wax ndax waxu privé la. La ma ca mën a wax mooy lim sàkku ci man ñaan pour ñu dox ci ba plainte bi ñu retiré ko, mbokk mi delluwaat ci jàmm. Ma ne ko bu soobee Yàlla. Ñu teg ca benn fan, ñaari fan, mbokk mu tudd Sëriñ Jiili Mbay xaadimul Qur'aan woo ma téléphone, ñu waxtaan ci lu yàgg, mu xamal ma kóllëreem ak Cheikh Omar ak yeneeni xaritam yu ko jege nekk ay wëllëreem, sàkku ngir ne naa ci dox bu nu jógee ci lii danañ toog ak moom ñu waxtaan ba yu mel nii bañ a amati, wax wax ju yiw, wax ju rafet. Ma ne ko ah, lu mel nii de sa mbokk, sunu mbokk di Cheikh Abdoulaye Ndaw def na ko, waaye incha allahu taala danaa lijjanti numéro mbokk yi ko porté plainte. Fekk ki ñi porté plainte seen président bi sax yoruma woon numéro. Altine ci guddi laa soog di am numéro ñi jiite plainte bi, altine ci guddi laa ko soog di am. Menn mbokk laa woo ku ma gisoon ci vidéo yi, moo ma jox numéro ki jiite seen kuréel bi, ma woo ko téléphone xamal ko sàkkuteefu ñaari mbokk yi, te ma ne leen xam naa leen, muy Cheikh Abdallah Ndaw di rakku imam Alioune Badara Ndaw, xam naa ko période bi ñu jàppee magam laa ko xam, xam ko muy nit ku yiw, nit ku sell, nit ku baax. Cheikh Jili Mbay tamit kadalika, ñu bokk waaru daara ji, bokk aar daara, bokk lu bari di ko liggéey ci téere Yàlla bi, ma xam yiwam, sellam, mbaaxam ak bëggam lu baax. Ñooñu de buñ ma wooyee ñaan ma ci benn mbir moo xam ne fekkoon na mi ngi ci sama xel, mën naa sawar pour def ci ay démarches. Man maa yëkkati téléphone woo mbokk mi jiite plainte bi, wax ko càkkutéefu mbokk yi, ba ne ko boo ma joxee ndigal danaa jël sa numéro jox leen ko ñu woo la.
Noonu laa ko defee. Bi ma joxee numéro ñaari mbokk yi tamit, muy Cheikh Abdoulaye Ndaw jox numéro Cheikh Jili Ñang, noonu lañ wooyee mbokk mi ci jiite plainte bi. Bi ñu coupé ak moom, daf ma woowaat ne ma déglu naa ay nit ñu yiw yu wax kàddu yu rafet, waaye gannaaw dafa am mbokk yu ma ko seqal, danaa dem waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñu tegee lépp ci suuf. Ma ne ko incha Allah. Fekk mu xamal ma ne Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin woo na ko téléphone ne am na mbokk yi sàkku ngir buñ mënee bàyyi lépp mu sedd. Ma ne ko ah, loolu de yëguma ko woon, waaye kon alhamdulillah, laataa ñii di jóg kon kilifa googu ma nga jugoon di ca wax. Ci gàttal noonu la ñu waxtaanee waxtaan ba jàpp Serigne Cheikh Tidiane Sy bi jiite cadre unitaire woote daje bureau talaata ji weesu. Talaata ji bi mu jotee ci bëccëg, Serigne Jili Ñang war a ñëw ci turu wóllërey Oustaz Omar Sall ak xaritam yu ko jege. Ku tudd Oustaz Mansour Samb waroon a bokk ca délégation ba. Ku tudd Serigne Ibrahima Kebe waroon a bokk ci délégation ba, ak ku tudd Imam Harouna Sall waroon a bokk ca délégation ba. Serigne Jiile ak Serigne Ibrahima daje woon nañ bay waaj. Bi may dem Seneweb di defi émission, laa woote téléphone, jot Serigne Jili ne ko ah, ñan ak ñan ñoo war a ñëw ci daje bi? Mu limal ma ñii ma tudd. Ma ne ko su ma sañoon de kenn ku nekk deretu Omar bu ci mënoon a bokk mu ñëw bokk ci dana am solo, ndax am naa yaakaar ne daje boobu mën na trouver solution ba lépp ñu teg ko ci suuf. Mu ne ma loolu de dana war a mën a nekk, waaye kon mayaat ma ma jokk loolu xool fan laay jaar ngir loolu sotti. Mu paas ma Serigne Ibrahima Kebe ñu waxtaan, moom it mu xamal ma yéeneem ju mu amoon laataa Serigne Jili pour jokkoo ak man ngir ñu dox ci mu sedd. Te ñii ay nitu Omar Sall yu ko jege lañ. Ci noonu ma dem émission Seneweb, tàmbali émission, fekk ñi ngi waroon daje 17 heures lañ joxante woon rendez-vous Point E ci bureau Serigne Cheikh Tidiane Sy. Sama émission bi may ubbi émission bi ma def comme actualité la, am lu ma ci junj wane ne am na waxtaan wuñ ci war a amal léegi ci kanam ci ñaari wàll yépp, muy ci wàll ñi nga xam ne ñooy jóg ngir dox ci jàmm ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy porter plainte, ci ñoo xam ne ñu jege Oustaz Omar Sall lañ di ay xaritam yu ko xam jëflanteeg moom. Émission ba yeggalewuma ko keroog, dama teel a dagg émission bi laataa 17 heures, ndax maa ngi gis Serigne Jili mu ngi may woo. Ma ne gannaaw 17 heures lañ joxe, 30 minutes a des ci émission bi, naa tàggatoo. Ku seetaan émission bi may tàggatoo maa ngay wax loola. Ñu baal ma de, détails yi dafa am solo. Am na koo xam ne bu toppul dana ne waaw lii lu mu, waaye ñi topp actualité bi il faut que lii ma leeral ko ba mu leer nañ ñi, ngir ki ciy bàkkaaru mu bañ a bàkkaaru, kiñ ciy dugalaat mu mën cee bàkkaaru mu bañ a bàkkaaru. Lii dong su ma ko leeraloon ci aaxiru zaman bi baax na pour bopp yi fireeku ci ñu xam li xew, ndax li ci topp nii moo tax li ci topp ba mbir yi lañ da tabaxoon yépp am ñu ñëw toj ko, loolu moo am solo. Bi ma jotee mu ne ma dama jot rakk Oustaz Omar Sall pour doon wax ak moom di sàkku ngir li nga waxoon ku ko jege ñu ànd, waaye daf ma wax ne nañ ko may, mi ngi noonu di dem di seeti Oustaz Omar, fekk day uti permis pour mën a am visite ci moom. Bi ma waxee loolu ma ne ko ah, mu ne ma nag léegi ñoom sax dañu ragal ne buñ ko xaaree mu war a ñëw fekk si leen, ñu war a jugee ko, ndax mi ngi war a jugee moom ba Bambilor, ñiy Tëngéej fa ñuy jugee bala ñu yegg Point mën naa guddi, mën nañ fekk waxtaan wa jeex. Sëriñ Jili na man nag bu fekkoon ne mën nañoo ñaan kilifa yi ñu toxal ko ba beneen fan ñu mën a daje waxtaan, ñu ngi koy sàkku. Ma ne ko loolu de fooguma mu yomb, ndax dèjà am na ñoo xam ne nii yegg nañu ca bërëb ba, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yoon. Léegi ni ñu def mooy kon bàyyi leen rek ñun ñu dem, bu nu yeggee ñu gisee waxtaan, donte ña nga xam ne nii ñoom ñoo porté plainte rek lañ fa fekk, ñu waxtaan ak ñoom, ñu jàppaat beneen bis ngir war a toog waxtaan. Dégg leen bu baax de. Lii moo waral délégation bële, ndax dañu ragaloon ba ñu jógee di ñëw dana guddi. Lii moo leen fomm, ndax waroon a xaar rakk Oustaz Omar Sall ngir ànd ak moom. Lii Sëriñ Jili Ñang nee naa nag Maxtaar Sall li ngeen koy dégg mu mel ne dafa xaw a naqari deret yëpp, Yàlla musal na ma, damay ñaan Yàlla mucc ci fen, wax lu dul dëgg. Damay ñaan Yàlla muccal ma ci jomb, dama ko jomb leer Yàlla Jomb naa di génnee sama làmmiñ lu dul dëgg. Moo tax lu may nettali sax damay jéem a fexe ba bu la ma ko wax bu niroowul ak nañ ko waxee sama jéem ko éviter, seet neneen nu ma ko formuler, du ma ne exact nii lañ ko waxee. Moo tax lii may nettali dama ko takk ne sama juróomi baaraam yi. Bi ñu yeggee ca bureau ba, ñi ngi fekk Serigne Cheikh Tidiane Sy mi ngi toog bu Al Amin, jiite cadre unitaire islam. Docteur Abdoulaye Lam mi ngi toog, jiite jamaatu Ibadu Rahman. Docteur Makhtar Kébé mi ngi toog, jiite Riis Al Wahda. Serigne Modou Fata Sarr mi ngi toog, sama mag mi jiite am naa wa xadar ci Tijaaniya. Mbokk mi jiite collectif bi porté plainte dafa am ngànt, waaye am na ñu mu délégué ñu teewal ko. Waa daara Maam Maodo ak ñeneen i mbokk ña nga fa woon, ñii ñi ngi toog. Bi ma ñëwee gis situation yi, dama génn salle bi, woo sëñ Jili ne ko su ma xamoon ne deey sëriñ docteur Ablaye Lam mi ngi fi sax, mi ngi fi, dama naan daanaka yéen jarul ngeen di ñëw, jarul ngeen di ñëw. Waaye doon na am solo lool jotaay bi ngeen ñëwoon rek sax, doonte àndu leen ak benn rakk Omar Sall, yéen rek ngeen ñëwoon. Su ma ko xamee woon nii kon dama naan sax yéen jarul ngeen di ànd ak kenn ku ko jege, yéen rek ñëw leen ñu toog ñu waxtaan. Waaye incha allahu taala bu ñu ñëwee fekk fi docteur Ablaye Lam, docteur Makhtar Kébé, dana mat sëkk pour ñu waxtaan. Mu diis lu lool lim ko ñàkk a fekke moom Serigne Djily Mbaye, ndax mën naa ne gannaaw yàlla moom appelam wooteem bu mujj moo décanté situation yi ba daje boobu noonu lay am. Mbokk yi, lii mooy sababu ñu toog waxtaan, waxtaan wu ama am solo, ama am solo. Diggante tàkkusaan ba ginnaaw gee ñi ngi toog di waxtaan, tooñante, kaf, ree. Docteur Ablaye Lam nit ku nite, nit ku ubbeeku. Yàgg ngeen a dégg ma koy wax ba may tontu Omar Sall bu njëkk, dama daan bàyyiloo xel nit ñi liñ naan ibaadu yi, ibaadu yi. Ma ne leen attention, jamaatu Ibaadu Rahman ki ko jiite Sénégal ma xam ko, mi ngi tudd docteur Ablaye Lam. Ku ma sopp. Am na mel ne mbokk mu tudd Ibrahima Diallo Silmaxala moo ma invité ci daje jamaatu Ibadu Rahman, xaw ma woon kuy docteur Ablaye Lam. Ma ñëw toog déglu conférence bu mu def ba jeexal, ma ne kii de maa ko sopp, topp naa Ibrahima Diallo ay weer ci di ko utloo audio wu conférence boobu noonu la, ngir bëgg rek di ko teg sax ci rajo bi nit ñi di ko dégg. Ca laa ko soppee boobaak léegi mën na 10 at ak nangam. Te la ma ko soppe woon démb, ñi ko xamuloon ca daje ba, bi mu waxee ñu déglu ko, xam nañu kii ku mu. Docteur Ablaye Lam lan la wax? Dafa njëkk a leeral ne ñëwu fi turu Omar Sall, yónniwu ko, yabalu ko, yëgu ko. Ay mbokk Omar Sall yónniwuñ ko, yabalunu ko, yëgu ko. Daa bokk ci cadre unitaire bii Serigne Cheikh Tidiane Sy jiite. Ñu yàgg a dox ci lu mel nii ba ci politiciens yi ñu koy dox ci seen diggante, bu réeroo amoo seen diggante. Gannaaw nag ci suñu biir lan daal, ñun jullit, suñuy mbokki jullit, looloo waral mu jug sol dàllam ngir bokk ca ñay dox ngir yéwénoo am. Xam nga li baax na pour ma leeral ko. Ñaata kàddu yu ñàkk worma, yu ñàkk teggin laa gis ci 24 heures yi ñu jëmee ko ci docteur Ablaye Lam ci fausse information, xawma manipulation, xawma lumu ka daal. Moom dafa demoon di ñaan njekk ci turu Omar Sall. Te lii ma wax nii ci sama làmmiñ, lii la wax ba muy tàmbali waxtaanam. Laataa muy wax dara dafa leeral ne ñëwul ci turu ma Sàmba, ñëwul ci turu ma Demba. Loolu mu leeral ko. Docteur Makhtar Kébé mu toogoon moo woowoon Serigne Cheikh Tidiane Sy en tant que koo xam ne ñoo bokk daan dox ci lu mel nii, sàkku ngir na dox jàmm dellu si ci diggante bi. Moom en tant que ku bokk ci cadre bi, nekk ca kilifa, mu ñëw toog, ñu gis photo yi tasaaroo, ñu wax ci lu nekk, ñu yekk ko ci. Maa ngi ci yor benn audio sama téléphone, ku la ko gën a ñàkkal teggin la mu wax docteur Ablaye Lam, jotuma yeggale wax ci ngir ñàkk worma ak ñàkk teggin. Subhanallah. Ci lañ waxtaanee ba waa collectif bi jël kàddu ne ngir jataay bii ak kilifa yi leen woo, Serigne Cheikh Tidiane mii di seen sëriñ, di seen kilifa, incha allah liñ jàppoon yépp danañ ko bàyyi. Li ci des mooy topp formalité yi, ñu may leen ñu dem giseeg seeni avocat ngir seet nu ñu retirer plainte bi. Ñu pare, am na télé bu ñëwoon di Asfiyaay, xaar ba ñu pare ñu def déclaration.
Serigne Cheikh wax, ki teewaloon collectif bi wax, Serigne Fata bokk ci démarcheurs yi ngir jàmm am ci wàllu googu, jiite kuréel, moom it Serigne Cheikh Tidiane convoqué woon ko, moom it mu wax kàddu. Docteur Ablaye Lam tëj, wax kàddu yu rafet, wax kàddu yu rafet, Serigne Cheikh tëj. Muy jataay bu am solo, ñëpp bañ fay jógee xol yu woyof, mbégte, kontaante, tooñante. Maag docteur dañuy faral di tooñante léeg-léeg, nit ku xoromu, ñu tooñante génn dem. Ma publier image yi, attaque yi tàmbali. Waaw, ku leen yebal. Laataa sax loolu laa gis ñu croix sama photo ci page Oustaz Oumar Sall, wax ca Oustaz yebalul kenn nangam. Waaw, yow ñi ngi jóg dem di toog di waxtaan, doo teey nga déglu ba xam ña dem lu nu wax. Ci laa xalaataat lu bari ne bu fekkee ne ñii di gérer page am yii lay déglu moom bu muy wax, munul wax lu waxu. Bu fekkee ñii di gérer page am yii di ko publier di wax wax yii, wax yu ñàkk worma yii, tëll ma rajax gii ci ñoom, bu fekkee ñii lay déglu ñoo nekk ci wetam, ku mat a ñaanal Yàlla la, xam ne otage la bu ñu téye, ay ndaw yoo xam ne seen fugg la ñuy demee di ko ci yóbbaale. Loolu ngay comprendre, loolu laa jàngate ci publication yooyu. Loolu moo dakkul ñuy defi audio, di defi vidéo, ba mbokk mii di docteur Lo def sortem boobu, xawma wax ci lim ci wax, nañ bind yeneeni plainte bu dee lii la, façon ba mu ko waxee nag leneen la, ba mën naa ne avortement wala signe avortement mi ngi xeeñ ci mbir yi, mi ngi feeñ ci mbir yi. Lu triste la daal. Li mbokk yi baax na pour ñu leeral ko. Booy dimbalee sa mbokk, danga koy dimbale ci dëgg. Bu tooñee ne ko yaa tooñ. Sunna loolu la kuy jëfe sunna, xaw ma kuy dund sunna nag. Léegi damay taxaw ci diggante jëfe sunna ak dund sunna, ndax mënuma comprendre ñuy revendiquer fu ñu toll alquran ak sunna, te bu nu waxee alquran jam leen, bu nu jëfee sunna jam leen. Kon da ngay woote woo dund alquran ak sunna, mais jëfe woo ko. Texte yu leer yu sax yu bàyyeekoo ci sunna, boo ko jëlee boo ciy firi da ngay gis ne ñii di woote ne ñi ngi dund ak sunna la texte yooyu di jam. Te bokk na ci lii rek lii mujj xew. Kan moo jëfe sunna? Docteur Ablaye Lam. Kan moo jëfe sunna? Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Kan moo jëfe sunna? Ku mel ne sëriñ Djily Mbaye, ku mel ne sëriñ Ablaye Ndaw, rakku imam Ali Badara Ndaw, ku mel ne ku mel ne ku mel ne ñii ñooy jëfe sunna, ndax sunna loolu la leen digal. Alquran yi tamit ñoo ko jëfee, ndax alquran loolu la leen digal, mooy ay jullit yu réeroo nga dox ca ngir jàmm am. Mu mel ni ay mbërum làmb yu jotee wala ay adversaire ña taxaw fële, waaw topp leen ko, yéen a ko def, yéen a ko dindi, lii la nekk cay wax a wax a wax ba ñañ ko séqal ñoom it taxaw fa nu taxaw. Waaye man damay delluwaat rek ci sama position ba tey, gannaaw bu ma comprendre lépp, maa ngi delluwaat ba tey ci naan jéggale leen, jéggale leen, ngir texte yi may bëgg a liir. Kenn du leen sikkal nag ci ñu tooñ leen ngeen topp ko, loolu diine terewu ko de, loolu baax na, waaye daa am lu gën, daa am lu baax ak li gën, wala lu aayul ak li gën. Li aayul ak li gën. Li aayul mooy ñu tooñ la nga fayu, aayul. Li gën mooy ñu tooñ la nga jéggale. Ci loolu la ñuy woote. Sunu borom xoolal laaye ji ci suuratu suura, lan la wax? Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, fa ajruhu ala Allah. Sunu borom dane wa jazaau sayyi'atin, liy faj ñaawteef, fayu ñaawteef buñ la def, sayyi'atun misluha mooy ñaawteef bu toll ne bañ la def nga def ko, loolu moo koy fay. Waaye mu ne fa man afa, ku Ku jéggale, wa aslaha, mu yéwénal, fa ajruhu, yoolam, alallaahi, ca Yàlla la nekk, nekkul ci loxo ma Sàmba, nekkul ci loxo ma Demba. Ku ñu tooñ nga jéggale, ku ñu tooñ nga jéggale, si Yàlla moo lay fay. Inna Allaha, buur Yàlla nag, laa yuhibbu zalimin, bëggul tooñkat yi. Kon yow mi dem ne dañ maa tooñ, nga yóbbu sa plainte ka la tooñ, aayul de, waaye Yàlla ne li gën mooy nga jéggale, jéllale, jéggale, yéwénal. Nee na Yàlla moo lay fay. Fa ajruhu ala Allah, payug Yàlla nga cay jëlee. Mu wax ak tooñkat bi nag ne ko bàyyil tooñ, inna Allaha la yuhibbu zalimin, Yàlla bëggul tooñkat, Yàlla bëggul tooñ, Yàlla bëggul tooñ. Sunu boroom dellu waxaat ci suuratu Nuur: wal yaafu wal yasfahu alaa tuhibuuna an yaxfira Allahu lahum. Jéggale leen, jëllale leen, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen? Ba tey mi ngi woote ci jéggale ak jëllale. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil. Ah, képp ku fayu gannaaw buñ la tooñee, amoo ci benn daan. Innama sabilu ala alladina yadlimuuna annaasa wa yabghuuna fi l ardi bi gayri alxaq ulaika lahum adabun alim. Wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. Dégg nga Yàlla nu muy waxee, ni mu yéemee. Ku fayu, wala man intasara, ku fayu, ba'da zulmihi, gannaaw buñ la tooñee, fa ulaika ma alayhim min sabil, amoo benn daan. Dañ la tooñ, mënoo baale, nga fayu. Tooñ kay ki ko bàkkaar kay ki ko am mooy ki nga xam ne mooy tooñ nit ñi di beew ci kaw suuf. Ñooñu mbugal moo leen di xaar. Ku muñ nag jéggale, wala man sabara wa xafara, ku muñ jéggale, inna dalika la min azmil umur. Li gën a baax ci mbir yi mooy ñu tooñ la, nga mën a nga mën a fayu jéggale, looloo gën. Appel bii la suñ borom def de, déglootil: wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin, suratu Naxli. Su ngeen muñee de moo gën ñeel ñi muñ. Wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hijran jamila, hijran jamila. Muzammil la ko Yàlla wax. Daf na yenent bi muñal liñ lay wax te nga dummóoyu leen dummóoyu bu rafet, dummóoyu leen dummóoyu bu rafet, tongu leen tongu bu rafet, tongu leen tongu bu rafet. Waaw, Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom, ki nga wuuteel sax ba yegg ci jubootu leen sax na rafet la. Yàlla ne mi ngi woote ba tey rek na rafet, bu mu ñaaw. Wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim, suratu Taxaabun. Su ngeen jéggalee, jëllale, jéggalul ña leen tooñ, Yàlla ku bari njéggal la, ku bari yërmande la. Wala tastawi alxasanatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xaddin azim. Laaya ji démb docteur Ablaye Lam jàng na ko ca jataay ba barki démb, jàng na ko ne lu baax ak lu bon duñ yemoo mukk. Buñ la defee lu bon, seetal yow li gën a rafet nga delloo ko ka la def lu bon. Bu fekkee sa digganteeg moom dafa am mbañeel ak nooneel gu fa doxoon, day mujj doon sa xarit. Waaye ne nag loolu ku mënta muñ du ko am de. Borom te doonoo borom cër tamit doo ko am. Ki mën a fekk ku la def lu bon nga defal ko lu baax, nee na loolu faaw nga doon ko mën a muñ, waaye faaw nga doon borom cër. Suratu Fusilat. Wa an taafu aqrabu li taqwa, suratul Baqara laay 237. Su ngeen jéggalee moo gën a jege ragal Yàlla. Suratu Ali Imran. Wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqina alladina yunfiquuna fi lsarai waldarrai walkaadimina algayda wal aafina an innaas, wal aafina an innaas. Yàlla aljana la wax ne daw leen ngeen njëkkante njéggalug Yàlla, daw leen ngeen njëkkante njéggalu Yàlla ak aljana ji nga xam ne yaatuwaayam toll na ne asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, ñi ngi ko xaroo ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ñooñu mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne nii bu dëgëreeg bu nooyee lépp ci jamono dañuy joxe, duñu téye ngir ne dafa dëgër.
Déedéet, waaye mu dëgg rek mu nooy yëpp ci jamono dañuy joxe. Waaye ñay dugg àjjana jooju ju yaatu jooju ba gën a yaatu asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy wannaasu seen mer, dañuy mer ba noppi gu wannaasu seen mer ba seen mer fay safara sa bañ a tàkk. Yàlla bëgg na ñuy rafetal, wallahu yuhibbul muhsinin. Ah mbokk yi, téere bee wax de, waaw métti na, waaw yéen a dellu ginnaaw, ku leen yebal kenn ñaanu leen, duñ leen ñaan, diw du ñaan, nangam nangam. Loolu ay attaques yu métti métti la ci koo xam ne nii tooñ nañ la, ñaan ay nit ñaan la, say kilifa ñoo xamul noo leen di def, nga bàyyi lépp mu sedd, aw nit nekk di waxaata wax ba sa dënn jógaat. Ah, wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na ñuy rafetal. Yàlla bëgg na ñuy rafetal. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ku jéggale yéwénal sab yool Yàlla la koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaaya bu Muslim nettali xadis 4689, Abi Hurayra radiallahu anhu moo solo xadis bi. Yonent bi ne maa naqasat sadaqatun min maalin wa ma zaada allahu abdan bi afwin ila iddan wa ma tawadaa ahadun lillahi ila rafaahu llah. Asaka juy génn ci alal du ci wàññi dara. Jaam bi tamit lu mu gën a wàccee boppam wala lu mu gën a mën a jéggale, tedd nga rek la koy yokk, personnalité moo ci yokkoo loo gën a mën a jéggale. Waaye nee na kenn du wàccee sa bopp lu dul Yàlla yëkkati na la. Kon xadis bi mi ngi di képp ku jéggale sa daraja ak sa tedd nga yokk. Lii mooy jéggale. Loolu laay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati plainte bi déposé ko, jàngataat leen ay yëpp. Léegi ñi jug nag di dox ngir jàmm am, ñoom lan mooy seen yoon? Lu leen Yàlla dig. Déglul de, ku bëgg a jëfe sunna, ku bëgg a jëfe sunna déglul, pas dund sunna kese de, ku ko bëgg a jëfe déglul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ne leen: alaa uxbirukum bi afdali min darajati siyaami wa salaati wa sadaqa? Ndax duma leen wax jëf ju gën woor weeru koor, jëf ju gën julli waxtu yi juróom, jëf ju gën saraxe wala génne azaka, ndax duma leen ko wax? Saxaaba yi ne ko balaa ya rasulallah, yow ki Yàlla yónni. Ah kay, moo leen islaahu zaatil bayn. Islaahu zaatil bayn mooy ñaar ñu réeroo ngay dox ba nu juboo. Nee na loolu dara gënu ko. Ndax nee na wa fasaadu zaatil bayn alxaaliqa, yàqub diggante day wat. Riwaaye bi Abu Daawud nettali 4919, Tirmidi nettali ko 2508, fii la ci yem. Waaye am na beneen riwaaye bu ca dolli ne waxuma wat lim ne day wat, mu ne waxuma wat bopp de, yàqub diggante waxuma day wat bopp, waaye diine lay wat. Maanaam koo gis mu nekk yàqkat di jaxase ay jullit, nee na kooka ma ngay dagg diineem, ma ngay wat diineem, comme ki am kawar yor lañ set di ko wat ci bopp bi. Mu ne yàqab diggante noonu la mel. Naka ngay woote ne da ngay dund alquran ak sunna, sa mbokki jullit jug bëgg yool bii Yàlla defal ko lu gën julleek woor ak génne azaka, yow nga ne loolu noonu daf lay déranger, da nga cee mer naan kenn santu leen ñu war a dox jàmm. Ki leen ko sant ngi nii mooy rasulullahi, moo leen ko sant. Waaw, dox ci diggante bu yàqu, alquran a ko digle, sunnaa ko digle. Ay nit jug di ko jëfe, yéen ngeen ne da ngeen koy dund te jëfewu leen ko. Toog naan waaw kenn yónniwu leen ak kenn santu leen ko. Diggante bu yàqu boo cay dox doo xaar ku la yónni ak ku la ko sant, ndax Yàlla sunu boroom rasulullahi ñoo ko digle ba noppi, ndigal la am na ba noppi, jëfee ci des ak ñàkk jëfe, looloo am. Waaye toog naan Alxuraan sunna, Alxuraan sunna, yow ñuy jëfee sunna di jëfe Alxuraan mu lay déranger. Koo doon loo doon, koo doon loo doon, jullit boo xam ne am na ay mbokki jullit yu réeroo, yow nga gis sa mbokki jullit yu jug di dox, sa xol di ca tàng ngay rappi rappi. Yow xolu loo yor loo doon? Am na sa imaan, ana sa woote ne Muslim nga, fu mu ne ci yow? Fu mu ne ci yow? Alaa adullukum bi afdala min darajati siyaami wa salaati wa sadaq. Sallallahu alayhi wa sallam may wax de, Ndax duma leen wax lu gën julli, gën woor, gën génne azaka ak sarax? Ñu ne ko ahaka ya rasulallah? Mu ne islaahu daatil bayn, fekk diggante jullit yu tàqali ko, ñàkk jubo, ngay dox pour seen diggante rataxaat. Mu ne moo gën julli, gën woor, gën joxe azaka. Rasulullah moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yamu ca de. Ba tey alquran, laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaasi wa man yafal dalika ibtigaa mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima. Nee na lu bari ci seen ndéey yi ngeen di waxante amul benn njëriñ. Sunu borom ne li am njëriñ mooy lu dul ne da ngeen di déeyante, di waxtaan, dajaloo, di réunion, di gisee ngir lan? Fekk diggante yu yàqu ngeen koy defal. Mooy lu mel ne li cadre unitaire doon dox, woote daje, ñu toog di waxtaan. Lan moo tax ñuy waxtaan? Sunu borom nee na seen réunion yooyu benn njëriñ amu ko de, lu dul réunion boo xam ne li ko lal mooy nañu génnee alal, fexe ba dimbale ñi néew doole, saraxe. Réunion bu ñu réunion ngir digle ñu jàppalante ak a baax. Wala lan? Diw ak diw de seen diggante rataxul, nañ ci jéem a dox wax ci ba mu ratax. Sunu borom nee na bii de moom baax na. Wa man yafal dhalika, ku def lii, ku dajaloo waxtaan ngir ne ñi juboo wutoon nanu juboo, ñi porté woon plainte nañu retiré seen plainte, ku def loolu sunu borom nee na lii laa lay fay, fa sawfa nutihi ajran azima. Te ibtigaa mardatillahi moo ci am solo. Li ngay def bul ci ut payug ma Sàmba, bul ci ut payug ma Demba, déedéet, mais def ko ngir jëmmi Yàlla. Moo tax mbokk yi bi ñuy jug di yëkkati seen téléphone, ka njëkk a woo ki mu woo ne ko nañ ci dox, amulu ku ñu déglu wala ku ñuy xaar. Dañoo jug xam ne kat lii xewee na ci diggante ay mbokki jullit, ñu ne nañ ci dox wax ca na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Danañ ci ñëw léegi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, danañ ci ñëw léegi. Daf ko daan dox. Kuy jëfe sunna da ngay roy Yonent bi. Lan moo leen tax a jóg? Ibtigaa mardatillah, wutuñ ci ngërëmu ma Sàmba wala ngërëmu ma Demba. Gis nga noonu nga ci ñàkkee ut ngërëmu ma Sàmba ak ngërëmu ma Demba, noonu nga ci bañ a ragalee ŋàññuk ma Sàmba ak ŋàññuk ma Demba. Ay nit ñu yaradiku, ñu arrogant, ñu xamul nu ñuy waxee ka bindee ka comporté woo, takk seeni rajo di waccaca ci di mbel-mbeli. Bu ñu wax a wax a wax ba nga fàtte ne li la taxoon a jug mooy ibtigaa mardatillah, pour Yàlla gërëm la. Jëf ji ngay jëf bu sellee Yàllaa tax nga koy jëf. Isnail maarufa walqihi fil bahri, isnail maarufa walqihi fil bahri, defal lu baax sànni géej la arab yi wax. Sallallahu alayhi wa sallam. Sahl ibnu Saad moo nettali ne waa Quba dañu mas a jotee ba sànnantee xeer. Quba mi ngi ci Madinatul Munawwara, bu ñuy def kullu ziyaar dañuy dem ci jàkka jooju noonu. Quartier boobu mu nekk dañoo jote ba jël ay xeer di joorante ci ay mbokki jullit, ñii di sànni, ñee di sànni. Ñu wax ko Yonent bi, lan la wax? Izhabu bina nuslihu baynahum, jug leen sol seen dàll ñu dem jubale leen. La ilaha illallah. Kuy jëfe sunna nii ngay def de, paa ku koy dund. Terme boobu nañ ko xoolaat, dund sunna. Man sib naa ko lool ci ñii ma gis ak seen comportement yu yaradiku yii ma gis nii, sib naa ko lool. Di revendiquer ñooy dund sunna, ñooy dund alquran, te reewaandeeg yaradiku moo ko lal. Kuy jëfe sunna nii ngay mel. Yonent bi dégg ay mbokk jullit yu jotee ca Quba bay sànnante xeer, ñii jël xeer di sànni, ñee jël xeer di sànni, te ay jullit lañ de, ay jullit yàgg na fi am. Ay jullit di porté mbokki jullitam plainte, ku la ko wax? Soo porté wul plainte buñ la tooñee nooy def? Waaw, dafa ñaaw jullit di, waaw dafa ñaaw. Moo tax léegi nañ jéem a seet nu mu rafetee. Mooy ñii baale leen, yow mi doon tooñ bàyyil tooñ, ñu jàll. Waaye plainte nga ne rafetul, buñ gàddoo yëpp nga ne ñaaw moo gën a bon. Waaw, da ngay naan yéen ñiñ tooñ ba tooñ baale leen, yow mi tooñ moytul tooñ, ñu jàll dund ci jàmm. Sallallahu alayhi wa sallam mi doon jëfee sunna nii la def. Izhabu bina nuslihu baynahum. Hadis boobu Buxaari moo ko solo. Waaw mbokk yi, sunu waxtu jeex na. Tey gën nañoo yaatalaat sax jataay bi te daan nañ ko gën a tënk, waaye situation bi moo ko laaj.
Lii mooy liñ leen doon indil. Première bi leeraloon li xew ba indi plainte yi. Ak tooñ la. Loolu il faut kuy dox ci mbir mi nga nangu ne ak tooñ la ba noppi, ñu soog di jàll ci beneen étape. Bañ a toog naan waaw, bu waxee ci sunna tontu leen ko ci alxuraan ak sunna, bu ngeen amee argument. Am na yoo xam ne nii kenn du ko utal argument. La woon bu tuddoon misel, amul argument buñ koy utal. Dafa siñante pacte ak ay jinne, ñu jox ko benn salaatu ala nabi, amul argument buñ koy utal. Ay sos la, wax lu dul dëgg la. Ka ko wax nga naan yaa tooñ. Toog li ngeen di def folklore la, caaxaan, kum naqari deeyal, amul argument buñ koy utal. Tooñ la. Ok, bu tooñ googu jàllee, beneen étape bi mooy ñi ñu tooñ am na ci ñu mën a jéggale, am na ci ñoo xam ne jéggalewuñ, dañuy topp mbir ma ba mu sës. Ñooñu bu ñu toppee mbir ma ba yoon tàmbalee jox liggéeyam, am na possibilité yu am, mooy dem ñaan. Ndax mënatoo wax ak ka nga xam ne moom moo wax wax ja ba ñu téye ko, amul looy wax ak moom lu dul da ngay bàyyi ba mu génn. Kon ñi nga mën a waxal ñu dégg la mooy dem ca ña nga xam ne ñoo porté plainte, nga ñaan leen ngir ñu yolomal. Ñoom bu nu yolomalee, la ca des na ma nga ca loxo yoon, mën na sukkandiku ca yolomal googu yolomal. Loolu la aw nit jugoon sol seen dàll di ko dox ba Yàlla may leen ci ndam. Ñi tolloon ci ay formalité, waaye ma nga noonu mbir ya toll fu mu toll. Nga la waaye ngir Yàlla, mbokk yi, del siwaat leen rek. Bu leen déglu ñii, lu métti la nag, lu métti la. Sonn def ay effort, démb dañoo wax, man ba léegi sama bopp bi day métti, Yàlla xam na ko. Ci ay appel yu dul jeex, ay nit woola. Léegi rek laa mujj ak sama benn wëllëre, Imam Mor Mbay, ngeen xam ko yéen ñëpp, muy def waxtaan yu ama am solo, ñu ci waxtaan lu yàgg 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 ak yeneen i mbokk. Fàtte naa ci démarche yi, am na koo xam ne procureur la, woo na ma laataa ñuy daje dimanche wala lundi, lundi la ma woo ci guddi. Moom it sàkku ci, dafa dégg ne maa ngi ciy dox, am ku ko jox sama numéro, mu woo ma. Lenn doo nga taxoon mu woo ma pour naa def lu ma man ñu dox ci ngir mbir mi ñu retiré plainte bi, te moom lu man dana ko ci dox ngir ñu dox. Du ma tudd turam, mais procureur la, nekk mag, nekk ku ñu xam, naw ko ci réew mi. Waaw, ñooñu ay jullit yu bëgg lu baax lañu, amuñ ci benn intérêt. Waaw, léegi ki nga xam ne yow ki nga joteel topp nga ko ba ñu téye ko ci yoon, léegi yow retiré plainte bi, ban intérêt léegi nga cey jëlee yow, lu dul ne dañ la ñaan nga bàyyi? Xanaa kay ki ñu menacé ba war ko jël yóbbu ko ci yoon, mu dem di am lu muy def ngir bañ a dem ñu tëj ko, kooku lañ ñaan kat lii lële. Mais ki ne damay baale, lan moo ciy juddoo bu baalee? Lan moo ko ciy fekk? Dara. Waaye ay nit ñoo xam ne nii jëfewuñu alquran ak sunna, di revendiquer dañ koy dund, di wax a wax a wax a wax. Waaye yooyu bu mu découragé loo wala mu bàyyiloo ña jàppoon ngir ut yiwu Yàlla, ut leen ko, woy leen di ut yiwu Yàlla. Te man de ba léegi maa ngi taxaw ci tànk yooyu noonu de. Waaw, fii ba le premier bi ñu war a taxawal projet bi, incha Allah, lu ma ci man ci loo xam ne danaa ko wax wala ma dox ko ci ngir mbokk yi ñu jéggale, man ci loolu laa taxaw. Damay nangu nag bu baax situation yi ñu leen dugalaat, ndax déglu naa propos yi, gis naa publication yi, ñàkk na teggin, ñàkk na worma lool sax. Da ngay yéemu ci Yàlla, wallahi bu doon ñii dong nga des ci diina ji, ñu duggul ci diina ji duñ ci dugg mukk. Jullit ñoo xam ne daray tegginu wuute nekk ko ci ñoom, daray tegginu wuute, comme ni ko mbokk mee di Oustaz Ahmad Diop di waxee, Yàlla ko Yàlla sàmm te wéral ko. Maa ko sopp, Oustaz Ahmad Diop, am xam-xam, yaru, yiw, di jàngale, di insister lool ci wuuteeg say mbokki jullit, nan nga war a doxaleeg ñoom ba jàmmoo. Waaw, fan yii rek maa ngi publier benn vidéo mbum ci defoon. Waaw, loolu jullit bu defaru moo ko man. Mbir mi yëpp xol bu defaroo, xol bu ñàkk a defaru rek la. Yàlla na Yàlla defar suñuy xol. Di leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di dig daje ñi seetaan ba beneen jotaay ci Axiru Zaman. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.